Moustapha Diakhaté, ginnaaw bu ñu sukkandikoo suñu confrère nekk fële ci Dakar Actu, ñoom it ñu ngi nuy xamal ni kii di Moustapha Diakhaté jot nañ ko daal di placé sous mandat dépôt, son procès fixé au 28 novembre en flagrant délit. Keroog yaa ngi ko doon junj. Finalement jot nañ ko daal di placé sous mandat dépôt, moom mi jiite woon groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Tey nañ ko jébal procureur ginnaaw ba ñu ko arrêté vendredi ou samedi. Vendredi nañ ko arrêté woon. Nañ ko convoqué woon fële ca cybersécurité. Tey dañ ko jébal ki nga xam ne nag moo di procureur. Finalement jot nañ ko daal di placé sous mandat dépôt. Jugement bi nu jàpp ko le 28.
Waaw, le 28 c'est C'est jeudi, hein.
Jeudi.
Voilà, parce que c'est en flagrant délit. Alors mais wax le chef d'accusation yi.
Non.
Alors
waxaguñ ko si.
Benn dina am diffusion de fausse nouvelle. Bon, astafurlah, diffusion de quoi pa bi la war nga xool pa Adama Gaye tamit.
Ah waaw, Adama Gaye aussi moom, bon, amaguñ si moom nouvelle, mais ñu ngi koy suivre bu baax a baax.
Léegi li tax mbir mi Moustapha Diakhaté, xam nga gars yi dañuy wax des fois nga ne soo waxee ñun dara xew, ñu ne est-ce que yow doo dafa am ku lay jox wala dafa am, est-ce que da ngay gis. Gisuloo xamul tax. Sëriñ bi, bu dee lépp ngi jaar yoon, dama lay wax. Bu dee lépp ngi jaar yoon, képp ku wax li Moustapha Diakhaté wax, soo demee yoon doo ñibbisi. Loolu amul ñaan, amul dara. Maanaam su dee lépp ngi jaar yoon, soo waxee li Moustapha Diakhaté wax, suñ la woowee ndax loolu, soo demee doo ñibbisi. Leer na. Parce que li tax doo ñibbisi, ki lay bàyyi wala ki lay téye, moom ci lii lay sukkandiku. Bu amee mu bàyyi la, bu amul mu téye la. Mooy lan? Ñett yi ma lay wax. Pour nga noppalu. Pour nga wax nit ki yaa def wala defloo. Maanaam li ngay def dañ koy tere ba ñu la koy toppee, ñu tuddee ko infraction. Il faut infraction yi dafa am luy tax mu am. Benn bu ci manqué, kooku mënul la topp, mënul la tëj ndax loolu. Mënul la tëj ndax loolu plutôt. Mooy li ñu tuddee l'élément matériel, l'élément intentionnel ou moral et l'élément légal. Ñett yi bu dajaloo mooy tax infraction am, maanaam lu ñu tere mooy tax mu am. Ñuy ne délit, crime ak contravention. Waaye élément matériel bi mooy wax ji. Maanaam sénégalais yi ñu bëri di témoigner Moustapha Diakhaté lu mu wax mooy dañ koo déglu, non. Loolu mooy élément matériel bi. Ko loolu mënoo ko contester, loolu am na. Mu am beneen élément muy l'élément légal. Est-ce que loolu mu wax, est-ce que rafetlu nga ko? Est-ce que jàpp nga ne yoon terewu ko? Yoon tere na ko. Est-ce que mën na yee fitna? Effectivement. Est-ce que mën na jur coor problème? Effectivement. Donc l'élément légal est là. Yoon da koo réprimer. Mu des l'élément moral ou intentionnel. Mooy yow lii nii, est-ce que da nga koo wax vraiment pour nit ñi kontaan, wala da nga ko wax pour atteindre nit? Yow mii di seetaan mën nga tontu question bi. Xam nga ne waxu ko pour gars yi kontaan. Mais da nga koo wax pour atteindre benn nit. Donc l'intention, donc c'est quoi? C'est de faire mal. Donc il y a l'élément intentionnel ou moral. Donc il y a les trois éléments. Donc l'infraction est constituée parce qu'il y a tous les trois éléments constitutifs d'une infraction et que cette infraction là soo demee ji fu ñu téere bi ñuy tibbee pour wax ne lii dañ koo tere, da nga ko fay fekk. Yaa ngi dégg? Donc moo tax suñ la wooyee ndax loolu, waaye boo demee di wuyu ji ndax loolu nag mënuñ la bàyyi parce que lii am na. Léegi moo tax Moustapha Diakhaté, nee naa la képp ku ñu woo mel ni moom, mu wax lu mel ni sëriñ bi lu mu wax, am na ko mu wax ne naa bàyyi sëriñ bi. Moustapha Diakhaté wo ku nga wax lu mel ni li paa bi wax. Moustapha Diakhaté, soo demee yoon doo ñibbisi. Nekkal jeune, nekkal maire, nekkal vieux, nekkal njool gàtt, boo demee doo ñibbisi. Parce que loolu effectivement mooy tooñ, te tooñ nag vraiment ëpp na di def. Ah, ñëpp di ñëpp voté, ah. 1 million 900 nit daal di tànn benn waay. Nga jël yëpp saaga leen. Gis naa avocat am nee na day saaga, nee na au lieu waxul maanaam saagawul, waa Pastef lay waxal.
Lay waxal.
Mais ñëpp duñu Pastef, c'est pas vrai.
Ñi voté ñëpp duñu waa
Ñi voté ñëpp duñu Pastef. Am na ñoo xamante ne voté nañ Pastef te mosuñu am carte Pastef. Am na ñoo xam ne leer na ma ne mos nañu voté, voté nañ Pastef mais mosuñu def meeting Pastef. Mais ñooñu mën ngeen jàpp ne c'est des électeurs sénégalais, c'est des sénégalais simples ñoo xam ne dañoo assumer seen choix parmi les 41 listes, ñu ne ñun liste bi la ñuy voté. Pourquoi nga saaga ko? Parce que voté wul ki nga àndal wala voté wul keneen. Yooyu yaay kan nga war ko saaga? Parce que mag nga? Non, non, ça quand même c'est pas du tout du respect. C'est à la limite un manque de respect notoire à l'endroit même de ces Sénégalais là électeurs qui ont soutenu la liste Pastef. Loolu mooy dëgg.
Et je dis bien, bu ñu la woowee pour loolu, dina jafe lool pour nga ñibbisi. Et Cheikh Thiam mii, Cheikh Thiam mii bu ñibbisee dina ma jaaxal. Te bu ñibbisiwul, dañ koy def ma garde à vue. Garde à vue bi mandat de dépôt la atte. Jàppal ne Cheikh kii nii, Moustapha Diakhaté, li ñu ko def nii. Bon, dañ koy def effectivement Cheikh Thiam la koy bindal tey le 25, effectivement Cheikh Thiam. Parce que yoon sëriñ bi, lu mu wax dafa rëy. Lu mu wax moo gën a rëy lii di.
Ah, moo gën a rëy moom.
Jeex na.
Moo gën a rëy moom. Mais tey ji lan nga mën xaar si jugement wu ki nga xam ne nag moo di Moustapha Diakhaté, ginnaaw bu ñu ko placé sous mandat dépôt naka tey ji?
Il faut nga xam, boo xamoon chef d'accusation yi, maa ne la lii nii 2 at wala benn at, 6 at, ma wax la ko. Mais boo xamul liñ koy toppee, mënoo wax ne il faut nga tëdd 2 fan wala 3 fan. Du dëgg.
Keroog ñu ngi doon waxtaanee lu ñu koy toppee, du ñàkk.
Diffusion de fausses nouvelles xam nga waxoon.
Du Non, Adama Gaye mooy diffusion de fausses nouvelles.
Non, pas bi mooy diffusion de fausses Waaw, léegi da ngay fexe nga am lu ñuy tuddee les chefs d'accusation, maanaam liñ ko liñ ko incriminé lan la, maanaam lu tax ñu téye ko fa.
Liñ koy Exactement.
Mais loolu journaliste bi joxe information bi complet wul tamit.
Complet wul. Mais keroog ñu ngi ko doon waxtaanee, donc sûrement dinaa ko yor sama téléphone ba léegi. Bokk na ci li nga xam ni moom mooy insulte commise via un système informatique.
Informatique.
Waaw. Boobu moom Boobu jàpp naa si boobu mooy.
injure. Insulte mooy injure.
Mooy injure publique.
Injure publique. Jaaree ko ci xarala yu bees.
Boobu Boobu moom jàpp naa ko si daanaka. Waaw, benn boobu laa si jàpp. Léegi tey jii injure boobu ci xayma jugement bi nan la war mën demee ak code pénal bi aussi, lan la ci dikk?
Waaw, xam nga kii mu tudd sax déjà kii mu tudd sax, comment ça s'appelle encore?
Insulte.
Insulte, voilà. Xam nga insulte par exemple mooy injure. Injure maanaam da ngay dem ci injure la, injure. Injure mooy
Mooy saaga rek.
Dafay am difa mooy booy xool ci maanaam fu ñu ko tënk ci téere boobu. Mooy partie yi nga xamante ni mooy am ay infraction yoo xamante ni jàpp nga ne mooy des infractions considérées comme étant une diffamation, comme étant une injure, comme étant une apologie d'un crime ou bien apologie d'un délit, wala li nga xamante ni dafay bokk ci infraction yoo xamante ni moom la ñuy tuddee les infractions commises par tout moyen de diffusion publique. Par exemple mooy tey nit ki bu toogee ci kanamu caméra bi ak micro bi wala micro télé wala lu mën di doon, wala nga nekk ci réseau social, nga wax loo xamante ni kaddu jooju noonu, d'accord, soo ko waxee mën na jural nit ki ngay waxal wala communauté wala société bi ngay waxal, nga nit ñi jéppi leen, wala nit ñi bañ leen, wala nga saaga leen, d'accord. Ñooñu bu fekkente ni dañ la atte pour loolu, léegi nag mën na diversifier, parce que ci catégorie boobu day am lu ñu tuddee l'injure publique, am na diffamation, am na dénonciation calomnieuse, am na calomnie, et cetera. Loolu yëpp am na fa. Mais bu nekk wax daal, wax la wax joo xamante ni amul teggin, mën na yàq wala sos la wala yàq der, loolu la. Léegi nag yooyu am na, par exemple su dee dañ laa condamné pour ci délit yooyu noonu, c'est-à-dire que dépassé wul 2 ans, am na 6 mois un an, am na 6 mois un an ba 6 mois. Lu ci des, des fois ñu ne la da ngay fay 100 000 ba 1 million 500. Des fois ñu ne la 100 000 ba 1 million.
Un million.
Tout dépend. Wala ñu ne la léegi doo tëdd nombre de jours bi, mais da ngay jël benn peine, benn daan ci daan yooyu, mooy entre xaalis, fay xaalis ak tànn. Mais ki lay àttee moom moo na moom danaan mën na la daan benn ci daan yi. Mën na la teg benn ci daan yi plutôt, comme mën na jël daan la ay fan kaso wala ay weer ba pare teg la xaalis nga fay ko.
Ñaari
Tout dépend de, waaw, parce que dañ naan ou.
Ak sursis aussi mën na nekk.
Waaw, man bien sûr. Tout dépend de lui.
Ok, alors.
Loolu yëpp bañ tooñ daal moo gën.
Ah, moo gën moom. Sànq comme li daaw di min di wax.
Nee na tooñ baaxul.
Ne neen daal kii def na ko, dama ko def, du man moo ko gën. Daouda, maa ngi naan Daouda sax Thioune, li nga xam ne nag moo di la secrétaire exécutif national bu APR danoo génne commune.